Daabati min maa.
Waaw, wallahu xalaqa kulla daabatin min ma'in. Man ubbi woon naa ko, Yàlla nee na lépp luy dukkat ci ko suuf, man Yàlla maa ngi ko créé ci ndox. Fa minhum man yamshi ala batni moo ci topp. Wa minhum man yamshi ala arba'in yaxluqu lahu ma yashaa'u. Yàlla mu ne lépp luy dukkat, man Yàlla maa ngi ko bind ci ndox. Am na ci loo xam ne buy dox biir bi lay tëral, muy jaan yi. Fa minhum man yamshi ala batni. Am na loo xam ne buy dox biir bi lay lal di dem.
Mooy yi direeku yi.
Mooy yi direeku.
Mooy comme jaan.
Waaw, comme jaan yeeg amul tànk, day direeku rek di dem.
Amul ay tànk. Biir bi lay déplacé woo, dafay oscillation.
Sëñ bi dafa doy waar.
Te loolu ci ndox la départ.
Sëñ bi loolu ci ndox la ko Yàlla créé.
Est-ce que
Xalaqa kulli daabatin min ma'in fa minhum man yamshi ala batni wa minhum yamshi ala arba'in. Am na ci koo xam ne buy dox Yàlla mu ne biir bi lay lal di dem. Am na ci koo xam ne quatre tànk la yor di dox.
Te jaan boobu di direeku moom mën na lekk lu am ñeenti tànk.
Man damay jëm a yéemu ci jaan. Man ni jaan di doxee daf ma jaaxal. Te bu ko neexee mu gaaw lool ci moom, ci kaw suuf si lay féey, day féey ci kaw suuf si.
Allahu akbar.
Dox bu amul benn problème sëñ.
Te amul tànk.
Amul tànk. Moo tax mu ne xalaqa kulli daabatin min ma'in fa minhum man yamshi ala batni. Gis nga ko, am na ci li ma bind ci ndox, am na ci loo xam ne buy dox biir bi rek lay lal muy dem. Sëñ bi Yàlla kan moo koy tollaleeg leneen lu dul Yàlla? Lan kan lan? Wa minhum man yamshi ala arba'in. Am na ci li ma bind ci ndox loo xam ne buy dox ñeenti tànk lay samp.
Comme les animaux.
Comme les animaux.
Mooy par exemple ay fas.
Doomu aadama nag, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim.
Ndeysaan.
Xam nga nit am na ñeenti tànk, mais fonk gu ko Yàlla fonk tax ñaar rek lay doxee.
Dëgg la.
Nit rek moo sempeeku. Ji nga forme nit, nit rek moo ko yor.
Oui, parce que même scientifique nee na loolu signe d'intelligence la.
Mais dafa doy waar.
Maanaam ni bopp doomu aadama siggee.
Waaw.
Nee nañu maanaam képp ku mën a teen. Imaam teen. Ku mën a teen rek loolu signe d'intelligence la.
Xam nga loolu imam duma ko weddi.
Animaux yi mënuñu teen.
Kenn du ko mën a teen. Man dama fonk National Geography, dama ko bëgg lool.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga rab yi, boo leen di xool ci àll bi, bu ñuy maanaam dañuy séntu, dañuy yëkkati comme kangourou.
Oui, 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 bien sûr.
Xam nga kangourou te mu nekk Australie, kangourou.
Si.
Kangourou tànk yi dafa gàtt, yeneen tànk yi ci gannaaw moo gudd.
Oui.
Xoola day sempeeku taxaw di xool.
Bien sûr.
Pour nga séen sa kanam, il faut nga taxaw ta forme doomu adama.
Oui, bien sûr. Intelligence.
Mooy li nga ne forme intelligence la, moom laa lay dëggal noonu.
Même boo xoolee ours yi bokk nañu gën a intelligent parce que dañuy siggi.
Waaw. Voilà, moo ko dañuy siggi di séntu.
Oui, oui.
Da ngay gis ko daw ba mu yàgg nga siggi sa tànk yi taxaw taxawaayu doomu aadama séen ci sa kanam.
Sa nurihim ayatna fil afaq.
Imam même jaan ñàngoor, xool ko ci àll bi, day dox ba mu yàgg mu yëkkati baat bi ca jël forme doomu aadama xool ca kanamam sigi golo yi noonu.
Day samp taxaw siggi. Moo tax mën a lekk borom ñeenti tànk yi.
Oh, allahu akbar.
Maanaam jaan mën na warax borom ñeenti tànk parce que moom day siggi ba gis.
Waaw way, da koy warax kay, day siggi ba gis.
Yàlla xañ na ko tànk mais xañu ko taxaw bi.
Non, te xam nga jaan lii doy waram, xam nga jaan li koy wan, xam nga lan moo koy wan lim soxla? Làmmiñ bi. Yi nga làmmiñ boobu muy sànni moo koy wan ne ko fii am na janax wala am na loo war a lekk.
Waaw.
Làmmiñ bi du bakkan bi de, làmmiñ bi.
Allahu akbar. Moom làmmiñam bi lay xeeñcoo.
Làmmiñ bi lay xeeñtoo. Merci.
Déet waay.
Moo tax buy dox da nga koy gis muy génne làmmiñ bi di ko sànni ci gannaaw, ci kanam.
Allahu akbar.
Gis nga làmmiñ bee koy wan fan lay jaar ci rek.
Way.
Xalaqa kulli daabatin min ma'in wa minhum man yamshi ala batni. Gis nga ko.
Aha.
Waaw, moo tax Yàlla fi nit mën a jaar ci ayat kawniya pour wéetal Yàlla dafa yomb lool, wax dëgg Yàlla.
Mu nekk lu am solo.
Waaw, mu nekk lu am solo saway.
Kon mbokk yéen a ngi topp seen tafsir 2.0. Imaam ki nga xamante ne mooy professeur Mbaye Thiam. Moom da lay bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Professeur Mbaye Thiam, parce que nee na ma donc finalement le Coran est aussi un programme d'exploitation de la nature au bénéfice de l'homme.
Waaw. Effectivement.
Donc nee na yow li nga wax kon dafa mel ne Alxuraan daal benn programme la bu doomu aadama war a yittewoo na nature bi ngir njëriñam.
Oui, oui. Mais pour njëriñam. Xam nga fële boo demee fële, wa anzalna mina samaa'i ma'an mubarakan, am tuddoon na ko.
Ok.
Fa ambatna bihi jannatin wa habal hasidi. Man Yàlla ba léegi ci aaya yi rek, wa anzalna mina samaa'i maa, man Yàlla maa wàccee ci asamaan si ndox mubarakan, dafa barkeel.
Bien sûr. Eau bénie la.
Oh, dafa béni, dafa barkeel. Xam nga waxoon na ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun, yow yonent bi, téere baa ngi nii ma wàccee ko ci soo ko mu barke lool.
Ok. Waaw, ndeysaan.
Alquran dafa barke, mais ndox dafa barke yaa imam.
Ndox dafa barkeel.
Ndox dafa barkeel.
Moo tax ñu ci barkeel loo.
Imam, ndox dafa barke. Xoolal ndox ni mu melee ni lu maanaam ni mu yombee. Xoolal loolu.
Moo tax booy jaamu Yàlla nga war a jàpp.
Mais xoolal ndox ni mu yombee imam.
Ok.
Te nag yonent bi daf ne bu kenn yàq ndox. Xam nga yonent bi dafa dem ci géej, dafa dem ci dex, tànk ji di jàpp moom yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lam doon jàppee des, yonent bi delluwaat ba ca dex ga sotti ko ca.
Déet waay.
Waaw, dex, géej, ndox kenn du ko yàq saway.
Ndox kenn du ko yàq.
Kenn du ko yàq. Dafa bokk ci sunnay julli yonent bi, jul islam ni mu ñu yare. Sunnay njàpp mooy nga jàppee ndox mu tuuti yaa imam.
Ok.
Kenn du ubbi robinet bi di sërërër yi. Et puis li ko waral ndox du ngeen du ko ngeen ndox kenn du ko yàq parce que ndox imam ñëpp a ko bokk.
Ndox kenn du ko yàq.
Li ñëpp bokk da nga koy sàmm ni ngay sàmmee li nga moomal sa bopp.
Ok.
Parce que alxuraan def ne li ñëpp bokk, li ñëpp bokk ci lañ lay compal, di la ci jox sa wàll, di ci compal imam, di ci compal biram, di ci compal ku ne kuy doomu aadama. Ci liñ bokk ci la ñu yàllay compal. Léeg-léeg mu jox ma 5000, léeg-léeg mu jox ma nangam. Yow nag li ñëpp bokk yàlla di ci compal ñëpp, boo tëbee yàqu ko sa ju foo jëm. Moo tax ñu ne ndox kenn du ko yàq. Islam ne université étudiants yi xoolal bu leen ubbi robinet yi bàyyi ko.
Ok.
Yéen ñiy liggéey administration nekk building wala ngeen nekk feneen fo état bi moom, samedi ak dimanche tëj leen robinet yi, fay leen lamp yi.
Ok.
Soo demee ci li ñëpp bokk, administration bi li moom, mais samedi ak dimanche yëpp robinet yaa ngi xelee ko, lamp yaa ngi tàkk, kenn du ko fay.
Mooy bien public.
Mooy bien public yi rek ñun respecté.
Ñoom tem ñu ne alalu buur la rek.
Toppatoo balul alalu buur, yow yaay buur. Bul ne alalu buur, yow yaay buur. Alalu buur dañ ko war a yàq. Alalu buur, lamp buur duñ ko fay. Suñ dëkku yi dee yi nga xam ne amuñ pétrole, amuñ dara. Mais sëñ bi boo liggéeyee ba wàcc sa bureau, dugal nga fay lamp yi, nga tëj robinet yi. Mais xoolal, loolu la yonent bi jàngale, discipline boobu la islam jàngale.
Loolu mooy yoon. Ok.
Parce que def na li ñëpp bokk kenn du ko yàq. Moo tax daf ñuy jàngal bi xifsil ma, ndox dañ ko war a sàmm. Dañ moo tax yonent bi ne su nay njàpp mooy jàppee ndox mu tuuti.
Ndeysaan.
Yonent bi yemut ci mu dem ci géej tànk ci jàpp mu jeex, mu delluwaat ci géej gi sotti ko ci yonent Yàlla Muhammad.
Ndeysaan.
Dafa nite, yonent bi dafa nite, dafa nite, dafa jàngale nite.
Très bien.
Kon ndox noonu lañ koy songee. Moo waral wa anzalna mina samaa'i ma'an mubarakan fa akhrajna bihi jannatin wa habal hasidi. Xam nga habal hasidi mooy lan? Defee ci ay tool. Wa habal hasidi, habal hasidi mooy dugub, mooy dugub suna wala mboq mi wala saaño, mooy habal hasidi. Ah, dugub joo xam ne dañ koy góob, déggoo ko?
Ndeysaan. Mooy céréales yi.
Ah, céréales yi.
Ok, les céréales.
Ay céréales yi, ah.
Maam yàlla day détaillé lii.
Jannatin wa habal hasidi. Mais alxuraan dafa bàyyi dara.
Parfois mu wax céréales, parfois mu wax les fruits.
Mooy céréale. Ji nga nag lum, ji nga nag lum, ji nga lekk yépp céréale moo ci gën.
Aha.
Malheureusement.
Te dugub si la bokk.
Waaye malheureusement céréale mooy dugub, dugub ba ci gën. Te ñun suñ suuf dafa baax, suñ dugub dafa baax ñun Sénégal.
Maa ngi pare ñun ceeb cosaanoo fi.
Mais mal ceeb dafay dëkk. Ñun nag bëgguñu suñ bopp, li fi dëkkut lañ gën a bëgg.
Professeur Mbaye Thiam, nga ñëwoon ñi cosaanu ceeb, le riz au Sénégal.
Cosaanu ceeb la riz ak dugub, ak dugub. Imam boo doon xëy di ndekkee fonde moo gën foofu nga xëy di ndekkee mburoog bër. Mburoog bër baaxul.
Dégg naa même blé bi, maanaam mburu moomuñu ko.
Waaye dafa baax.
Kon ñun ceeb ak mburu moomuñu ko.
Ñun liñ moom yëpp dañ ñu ko aaye, indi ñu ñoom lañ moom. Barki de maa ngi waxtaan, ñu ngi toog ci télé bi ñu naan diw gi dafa yokk, dafa yokk. Ma ne warutoon a yokk, diw gi yokk baaxut. Suñ gerte gi jaay nañ ko Chine, waaye te diwu gerte mooy meilleur diw. Maa ngi koy wax dem.
Mooy meilleur arachide de l'huile.
Mooy arachide, huile arachide mooy meilleur.
L'huile de l'arachide.
Ñun ñu jël suñ gerte gi jaay leen ko, ñu indi ñu diw goo xam ne xamuñ fan lañ ko jëlee. Ñun ci loolu lañ nekk, bëgguñ suñ bopp.
Ok.
Liñ moom yëpp dañu ko tere de baaxut. Li ñu jàmbur ñu indi ñu ne looloo baax, complexe la.
Imam, te Sénégal mën a bassin arachidier.
Ñun dañoo complexe saa waay.
Imam, Sénégal, quand on parle bassin arachidier, le Saloum, nga xamante ni gerte nu mu meloon ci Sénégal ak léegi chinois yi nga xamante ni il paraît que qualité gerte Sénégal bokk na ci gën a baax.
Ah, waaw, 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 moo gën ci gerte àdduna bi. Man Saloum Saloum la. Dama bi ci nord bi, damay dem defe naa Medina Sabax laa doon dem, ma romb Chinois yi, oto yi, xoolal conteneur yi, ñu ngi ci àll bi jënd gerte gi.
Laa xawul chinois yi dégg naa ci biir tool yi ñu dugg léegi.
Mais ci biir àll bi la ñuy dugg, ci tool yi ak seeni conteneur.
Subhanallah.
Ma ne xoolal li Sénégal, malheureusement daf ma métti man, malheureusement daf ma métti, parce que li gën ñu ngi ko am mu ngi dem.
Kon
Li gën ah
te itam imam, te li gën a yéeme kon ni chinois bi nekk ci biir toolu gerte yi, noonu la ñenn ñi nekk ci biir géej yóbbu jën yi.
way, mais lépp ñun déggoo li ma la wax.
Ñi
Ñun ñoo am lépp te amuñ dara. Imam, ñoo am lépp te amuñ dara, ñoo am lépp te moomuñ ci dara. Ñun ci loolu la ñu dund. Dama dem Casamance benn conférence, ñu ngi may dégg. Imam, may ñibbi suñu may ma jën yoo xam ne xool def ko ci kees. Dama ne waa ji, mais jën yi am na Sénégal. Ma ne ko mais yii Sénégal yi duñ koy lekk. Mu ne ma fii lañ koy keesee, mu jaar ci bateau yi dem bitum réew.
Sénégal du ko lekk.
Sénégal du ko lekk. Non, Sénégal yaboy bi la ñu bàyyee saway. Li ma lay wax xam naa ko. Jën yi baax yëpp dañ koy paqueté, du amul ci marché bi. Yi ñu lay wax nii naan yëpp yëgën yëpp dem na. Imam, jën yoo xam ne xoolal comme ginaar, xoolal dañu ko traité, amul yax, lal ko ci kees gi, def ci ay glace lu mat 10 kilos laa lay wax ni.
Allahu akbar.
Ma ne mii lii xanaa Europe la jógee. Mu ne ma fii lañ koy defaree, dugal ko ci kees yi, mu jaar ci bateau yi dem seen yoon. Ñun ñoo am lépp te moomuñ dara, yaa imam.